Bi lu ñu ko doon waaj agsi na. Pokola Baldé jëm na nag si bis bu am solo tey. Ñëpp nañ tey mooy buntu làmb, mooy buntu làmbam, muy bëreeg ndaanaan su fee ki nga xamante ni mooy Gackou 2 tey ci arène nationale ngeen waajaay.
Looy bañ muy ñëw, bu ko jàppal bés. Loo jàppal bés lu ne yàgg yàgg dina ñëw. Te tey dañoo ñëw si daj dëpp gi, si daj dëpp gi lañ ñëw. Amuñu luy tiit, amuñu luy xaar. Ñoom nañ ñu xaar, ñi ngi ñëw arène nationale léegi, war leen ni ñun nuñ leen mënee nan la.
Mais yaakaar naa ne dër bi tey Pikine Guédiawaye, yaakaar naa ni comme lu ko gars yi naan ci mbur naree neex rek beex xeer. Ouverture baa ngi nii, yaakaar naa ni ouverture bi moo nekk nii. Pokola Baldé war a bëre tey, Ama war a bëre dimanche. Tey Pokola waaja, gis nga tey boo gisee Pikine yëpp génn topp ci ginnaaw, waaye day bëre ndaanaan, ndaanaan boo xamante ne nii bëre woon na fekk ki nga xamante mooy Bébé Diène. Moom mooy Bébé Diène, gis nga arène nationale demee woon. Ngeen ngi waaj ko, combat bi ñëw mu waaj Pokola, ñu gis Pokola boo xamante gëj nañ ko gis ci làmb.
Pokola day màgg si làmb. Boo gisee nii muy làmbee, nga xam ne kii nekkatul mbër bu ndaw, mbër bu mag la. Pokola, waa Géejawaay paregul si ñoom de, ñoom ñëpp lay tëj si benn baraada.
Géejawaay.
Géejawaay, Pokola day indi tëj si benn baraada. Si kanam tuuti yàggatul, barki sëñ Fallou, fii suñu toolu maam la. Pokola day ñëw confirmer léegi la 5 Ama ñëw jàpp bërëb bi, duba ko daan ko.
Parce que dañoo gisoon ki nga xamante ne nii mooy Pokola Baldé signature ba nee na Boy Niang dafa am commencé mission te day ñëw ak Boy Niang dafa commencé woon mission ak Géejawaay, moom mu ñëw war ko terminer Géejawaay.
Xam nga saa yi Boy Niang mooy maire Géejawaay bi. Boy Niang mooy maire Géejawaay bi. Kon Pokola dafa bëgg a ñëw rek sës Boy Niang nekk adjoint. Waaw.
Tey it lañ mën a xaar si Pokola diggante ma Gackou, parce que Gackou day nekk ndaanaan boo xamante ne nii ñu gën a ës si làmb moo leen freiné.
Waaw, dëgg la, Gackou dañ koy nangu champion ndaxte naanaan la. Pokola tamit nokk doon naanaan, moo tax mu ñëw ba si Gackou, muy liggéey ba yem si Gackou. Kon ñoom ñaar làmb moo leen boole. Te si kanam tuuti di nga xam ne Pokola du moox Gackou, lu mu liggéey du moox Gackou. Kii mbër bu mag la de, du mbër bu ndaw. Pikine ñëpp a nekk si ginnaawam, barki Sëñ Fallou.
Pikine nekk si ginnaaw noo leen waajee bi c'est combat yi, yaakaar naa ne kër gi wala gox bi sax, yaakaar naa ne combat yi bari na fi loolu si Pikine. Ngeen di waajal si même loo xam ne yàggul dara, war a waajal Pokola Baldé, war a jóge Pokola Baldé dem si Ama Baldé, jóge si Ama dem si Jacob Baldé.
dem si Ama,
Mais loolu yëpp gars yi di ko préparé.
Dem si Babacar Baldé.
Babacar Baldé.
Dafa tegaloo.
Waaw, tegaloo noonu yooyu.
Fii la làmb sekko ko. Ñi dañoo judd rek fekk ngemb si biir kër gi. Ñi kenn neewu leen dem leen bëri ji. Ñi xaalisu ngénte lañ leen ngi, xaalisu làmb lañ leen ngéntee. Barki Sëñ Fall, ñii bu ñu lekku si làmb, keneen du lekk si làmb.
Mais yaakaar naa ne.
Pokola la de, lowin bi ñuul kuku gën leen dof.
Mais dañoo gis ni Pikine jël benn xaru kanam bu ñu indi tey si bis bi. Pokola bis bi carrière bi moo ni toll. Voilà plan li nga xamante ne nii mooy bis bi nga xamante ne nii Pikine moom la jëbal, ah Pikine moom lañ dëglu dëgmal si ay Ama Baldé moo toll noonu, wala ki nga xam ne mooy Gackou moo ni toll.
Non, Pokola day mbër boo xam ne dafa war a yéeg si kaw fekk ci ay Pokola dafa bëree ay moroomam ba mu jeex. Kon ñu si kaw war nañ ko gestu, may ko sens. Pokola bii làmb ji mooy ubbeeku si làmb, barki Sëñ Fallou. Pokola bu daanee Gackou góor kon moo koy bañ. Te si kàttanu Yàlla fii ak si kanam Gackou 2 day tëdd. Ñooy xool fu mu neex ñu tëddee ko foofu.
Yéenay xool fu mu neex nga tëddee ko.
Ñooy xool fu ñu neex, ñooy décider. Ay saal bi lu fay neex ñun la, lu fay xumbal ñun la, lépp lu si bëre Pokola moo koy def, barki Sëñ Fallou.
Yaakaar naa ne nag agsi nañ ci dëb dëb démb gi léegi lan lu waaye doon jaay léegi mu nang tey mu lamb. Waaye tamit yaakaar naa ni le 5 ngeen dëgmal bis bu am solo diggante Ama Baldé Modou Lô, àdduna di ko xaar.
Ah, loolu bés la si biir bés. Lu ñu yàgg topp la. Ñun ñoo bëggoon combat bi, ñun ñoo bëggoon combat bi. Parce que yaa ngi wax ji, kon boo bëggee combat bi gars yi di nga laaj. Kon bu taxawee war nga def benn geste boo xam ne di nga xam ne lu tax nga doon laaj kii. Modou Lo dañ ko mën ëpp ko doole dàq ko bëre. Modou Lo dañ ko mën ëpp ko doole dàq ko bëre.
Modou Lo moo ëpp yéen a ëpp doole.
Football xale, woy xale.
Yéen a mën, yéen a ëpp doole, yéen dàq
bëre. Ñoo ëpp doole.
Mais dañoo dégg ne Ama Baldé dafa def benn sortie ne bu ko teeloon gis def taw. Bëkki démb jëlee naa benn mu ni woon Ama li mu wax dëgg la, bu ko teeloon gis def taw 100 000 francs la ciy def.
Ama daa baax rek, kooku bu ñu ko teeloon gis lu si def 100 francs.
Mais waa Parcelles nee nañ Ama bu ko teeloon gis doxal dëgg du def 100 francs, 100 000 francs la ciy def.
Yow ba nga duggee biir Pikine da nga yéemu, ndax da ngay foog ni Ama mooy président Pikine wala moo nekk dara Pikine. Foo tourné photo Ama ngay gis. Foo gis, foo tourné photo Ama ngay gis. Loolu mu ngi doog a am. Mi ngi doog a am biir Pikine ba làmb sosoo ba léegi. Lii Ama am nii amul beneen mbër bu ko am. Ama mooy capitaine bi, mooy takk baraza, mu neex leen mu naqari leen. Moom la fi Yàlla teg.
Na ngeen war a ñëwee arène nationale war a dajal Modou Lo, parce que yaakaar naa ne signature bi jaaroon na fi.
Mu ñëw ba neen dafa ñëw ba fi nga xamante ne nii mooy fi si EDK bi, mënul agsi. Day mu war a ñëw, combat bi ñu koy aj. Ama Baldé toog ay at bëriwul, war a ko dalal.
Modou Lo si bu EDK bi la waroon jaar. Modou Lo côté Canada bi la waroon génnee. Foofu lañ ko wax mu jaar. Ama génnee côté EDK bi. Pourquoi Ama fu muy jaar moom mu ne dafay jaar? Borom dëkk bi. Borom dëkk bi laa fu mu jaar keneen du fa jaar. Mi ngi ne barki sëñ Fallou. Caatu Fallaay benge. Sëtu Fallaay benge. Ki dafa judd fekk ngemb gi si biir kër gi. Barki sëñ Fallou, Gackou 2 dama koy rey. Vidéo yi jenc leen ko. Barki sëñ Fallou, lu si maam sët koy jël. Kii lu leer laa la wax Pokola.